Kii ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee di am mbégte bu baax a baax toogaat ak ñaar ñi nga xam ne ñëpp xamee nañ leen muy Jumeau Afia. Ñu nekk fii ci nga xam ne moo di bisu Mario Mbaye. Man nag xam naa ne waxtaan ak ñoom dina xaw a jafe, xàmmee mu leen de. Ñi naan Ah, mais d'abord maa ngi lay nuyu Jumeau, di la kontaanee, di la bàyyi nga nuyu.
Foo jaar yoon la. Mais maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di profité di leen baalu àq ñoom ñëpp, di leen wax nañ ñu baal àq ndax Jumeau ñoom dañuy ruube rek. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw.
Waaye mu bàyyi la nga nuyoo yow tamit.
Waaw.
Waxtaan ak yéen dafa
Kon nu ko Jumeau waxee rek. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp rek.
Di nuyu ñëpp.
Waaw.
Alors mu njëkkee ci yow, tey ñu fekk la ci bisu Mario Mbaye. Ginnaaw yàggul dara organisé wu ngeen def te yàlla tax ñu gisaat leen ci bis bi tey ngeen ñëw jàppale doom ki nga xam ne moo di Mario.
Waaw, Mario Mbaye da di sunu waay, di sunu xarit, mu nekk sunu frère, nekk nit ku baax nag. Barki démb bu ñuy woote kaay ndogu, dafa yëkkati xéwalam bu bari nañu am maa jàpp si lii. Kon tey kooku noonu nga xam ni heure boo amee bis mu taxaw wane dooleem ak xelam, kooku tey du amee bis faaw nga def déplacement ñëw seet si ko. Loolu rek moo waral teewaay bi. Waaw.
Am na solo, mais parfois sénégalais yi dañ naan yéen ndog yi da ngeen ci rax loo xam ne bokku ci, maanaam da ngeen ciy def ay numéro Wave, ay Orange Money ngir di ci am xaalis. Tey boo dégg écho yooyu naka la lay def?
Waaw, ñooñu dañoo xamul, te ku xamul da nga koy woo xamal ko. Tey du ñu wéetee man ak yow léegi, yow nga xam lu waral kaay ndogu. Ñooñu ñu xamul nag dañ leen di bàyyi rek ñu wax lu leen neex, loolu mënul ñàkk. Waaw.
Mais la ngay leeral ci loolu, maanaam nee nañ da ngeen ni business ci koor gi quoi.
Waaw, ñun waa groupe kaay ndogu xam nañ. Ak ñi nga xam ne ñi ngi jëf te yàlla tax xam nañ. Waaw, ñooñu du ma leeral.
Jumeau kii nangul nangu tontu ci loolu.
C'est la noonu.
Bëri nee nañ.
Waaw.
Maanaam da ngeen di business ci kaay ndogu bi, maanaam da ngeen yor ay numéro yoo xam ne da ngeen ciy keese di ci dóor daal.
Déedéet, non, xam nga tey doo bëggee dimbali jaamu yàlla yi. Du la neexee da ngay def numéro.
Dëgg la.
Ñoo xamante ni tàmm nañ def te yàlla tax. Genre dañuy xool numéro bi rek daal di lay yónnee Wave. Waaw, loolu kese la moo tax gars yi di def numéro, mais du dara.
Mais lan ngay wax ci gars yi naan influenceurs yi ngi jëlante seen biir?
Influenceurs yi ngi jëlante, mais tamit xam nga tey bu ñuy fréquenté mën nañ jëlante, dara nekku si. Waaw, nañ jëlante sax. Bu ñu kenn rax.
Kon takkante ngeen.
Ñun influenceurs yëpp nañuy takkante di jëlante te bu kenn rax.
Te bu leen ngeen rax.
Waaw.
D'accord, acca nañ ñëw ci Jumeau. Fan yi showbiz bi maanaam gars yi neen dafa tekk ndax Wally jubóo na ak Sidi, Pape Diouf jubóo na ak Wally Ballago Seck. En tant que Jumeau, est-ce que tey jàpp nga ni maanaam showbiz bi loolu war na koo mën a doxal à 100%?
Mais jàmm si la lépp xaj. Tey jàmm jooju moo waral ku nekk di demalante di ñëwalante. Man moom maa ngi leen di jaajëfal ci jàmm ji am. Ndax bu dee guerre moom guerre lay doon, day tàng jër. Ndax camp bi day sot, camp bi day sot.
Gëj ngaa xuloo de.
Non, man du ma xuloo. Man damaa nekk ki nga xamante ni, non, man du ma xuloo, dama nekk si ki nga xamante ni moom laa bëgg te àdduna xam na ni kooku laa bëgg, muy Mar Yacine. Ndax ginnaaw yàlla ak les jumeaux Afia nii ñu mel, ginnaaw yàlla moom la. Waaw.
Ñëwal fii yow. Yow gars yi nee nañ kër Wally toj na de. Ñii naan Soxna ay dara dafa dem ak yéen tuus yi nga xam ne ngeen koy dégg en tant que jumeau, yéen nga xam ne jege ngeen Wally Ballago Seck, nan leen def?
Toj na. Daa toj biir kër gi.
Waaw, noonu fii la ñuy toog naan si kër Wally toj na, kër Wally toj na.
Kan moo toj ci biir kër gi?
Dégg li Pawlish Mbaye wax, dégg
Ñëpp wax.
Non nag.
Déggoo ko.
Non nag, seetaanuma Pawlish Mbaye, wax dëgg yàlla.
Mais yaa ngi dégg tuus yooyu laa la wax, jumeau, yaa ngi dégg loolu.
Seetaanuma ko de. Déedéet, non, wax dëgg yàlla nag seetaanuma ko, wax dëgg yàlla. Kër Wally maa ngi koy gis, mais seetaan naa ñëpp, mais man seetaanuma nag bu ba kii bi.
Mais Waaw, dama ni
Pawlish Mbaye bi xam naa du ma yeggee dinaa ko seet.
Mais dama ni xëyoo xëy dégg ñu dégg gars yi naan Wally Ballago Seck ak Soxna Aïdara am nañ problème ak yooyu quoi, déggoo loolu?
Mais man soxna man mooy teg kii ndog yi, man looloo ma jaaxal. Ah waaw, looloo ma jaaxal. Ah, dama ne la moom mooy teg ndog yi, loolu laa wax.
Heure boo demee mu fekk ko mu teg ndox.
Waaw, heure boo demee moom, waaw, man de loolu laa wax.
Loolu nga wax?
Waaw.
Loolu nga gis tamit?
Soxna mooy teg ndog yi, sama yaay ju baax jooju. Waaw, yaay yàlla sëy bi barke si barke Seydina Muhammad. Waaw.
Album bi Wally Ballago Seck di génne ak li nga xam ne mooy le 12 bi muy waajal, ah jamono ji nee nañ Wally anniversaire bi mu nar a def moo nar a dàq yi nga xam ne moo nar a xew.
Mais loolu mënul ñàkk. Wally chaque soirée nga ni bii moo dàq. Xoolal Dakar Arena barki Demba Ndiaye def na ko dóom, ñu xaar le 12 bi incha allah rabbi. Waaw.
Mais da ngeen a demoon di jongante benn traaya, maanaam daal di koy perte. Sénégalais yi ne Wally Ballago ce n'est pas normal muy dem di xëccoo di ñàkk, ndax Viviane bi mu demee da koo gagné. Lan moo la dal?
Waaw, yow, mais yow Wally yow nit la de, wax dëgg yàlla.
Ah non, sénégalais ko wax, man de sumay wax.
Doomu aadama la Wally, te tamit aussi moom da ko waxal boppam, nee na nañ bàyyi di wax naan diw moom moo tax mu ñàkk wala ay influenceur moo tax mu ñàkk. Du loolu. Nee na lu mu waroon def def na ko. Ay influenceur am lu ñu waroon def def nañ ko. Mais buur bi yàlla mooy maye. Wala ñun dañoo fàtte yàlla. Wala ñun dañoo bëgg a jël nit teg ko place yàlla. Voilà.
Ñenn ci sénégalais yi nee nañ Wally Ballago ñi ko encadré maanaam dañoo xamul li nga xam ne moo di artiste ak gëdd artiste, parce que c'est normal jamono ji Wally Ballago Seck nekk international, mais defuñ ko seen intérêt ak seen yëfi bopp moo leen bàyyi ci Wally.
Wally moom rek staff la, moom Wally kese boppam tetam. Ndax tubaab bi defar ordinateur si bopp Wally la ko créé. Ma wax la ko tey loo musul xam.
Laa ilaaha illallah.
Wally moom kese staff la.
Waxaat ma li nga ma waxoon nga ni Wally Ballago Seck.
Tubaab bu defar ordinateur si bopp Wally la ko xoolee defar ko.
Lii say wax.
Kon Wally kese moom rek staffam la. Te barke Serigne Touba lu bari Wally mooy tax moo koy defal boppam, ma wax la ko tey nag. Waaw.
Mais la moo tax yéen ñi ne ci ginnaaw Wally Ballago jubóowu ngeen, ndax kenn ku ne day toog naan diw mii liggéeyut boppam la fi nekk, c'est-à-dire maanaam yéen ñi encore entouré Wally Ballago ñu ci bëri jubóowuñ de.
Mais ñooñu ñoom ñoo jubóowul, mais man ak Wally jubóo nañ ak Jimo. Man ak Wally jubóo nañ ak Jimo. Waaw, man ñooñu duñu xuloowee, ñoom la.
Mais est-ce que loolu arrangé na Wally Ballago Seck en tant que artiste bi nga xam ne moom la ñuy wax le centre du peuple tamit?
Mais Wally ko wax, nee na sama staff duñ doonee benn ma indil leen lu ne ci àddina.
Kon doonagu ngeen benn.
Loolu Wally moo ko wax. Dana sama staff tant que ñi ngi doon benn, lu ma song daan ko. Loolu képp la. Kon Wally ay staffam nañ doon benn, xam ni Wally seul Yàlla moo leen boole ak moom. Nañ jàppale Wally, dimbali ko. Ndax Wally mënul nekk camp yëpp. Am na camp yoo xam ne Zimo fa la war a taxaw, Omaro fa la war a taxaw, Pawlish Mbaye fa la war a taxaw. Ku si nekk na nga respecté yow sa camp, nga taxaw foofu samp dëgër. Loolu képp la. Waaw.
Ma ñëw ci kii.
Waaw.
Sénégalais yi nee nañ.
Ay waay.
Maanaam fu ngeen toll
looy jaabante xam naa métti na de ah.
Jël numéro yi, jël téléphone bi, Wally Ballago Seck la Golden Boy. Nee nañ est-ce que tamit jotul ngeen arrêté maanaam di xaw a nëbbu Wally, muy xaw a raar comme gisuma jigéen ñi muy raaree comme musicien?
Comme?
Maanaam yéen influenceurs yi sës ci Wally.
Waaw.
Fu Wally génnee, bu duggee ci oto bi ngeen sinap ko.
Waaw.
Buy dox ngeen sinap ko, bu ànd ak njaboot gi ngeen sinap ko. Est-ce que c'est pas le temps ngeen maam wàññi yenn sinap yi pour Wally Ballago Seck mën a
Wax dëgg Yàlla, ñu nag Wally lan lañ sekk programme.
Yéen.
Waaw.
Mais damay wax quoi, am na yoo
Programme am programme am ñu dem liggéey, du jeexee jeex na. Ba naka ba ñun ak Wally bokkuñ sax fu ñuy fréquenté. Barke Serigne Touba, bokkuñu sax fu ñuy fréquenté. Comprendre nga? Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun ak Wally lan lañ sekk? Moom muy tëgg vogue ñu dem vogue. Moom muy tëgg concert ñu dem concert. Jël ko dugal ko dem suñu yoon. Loolu lañ sekk ak Wally Ballago Seck.
Kon xaaruñu dara ci Wally Ballago.
Déedéet, non. Wax dëgg Yàlla xaaruñu fa dara. Waaw.
Ma bàyyi la nga tëj, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Maa ngi la koy delloo. Mais man léegi laa ko yëg sama live. Te mënuñoo wax tamit Zimo ba mu jeex.
Waaw.
Te ñoom tudd ñu leen. Ñu ngi leen di ñaanal fee ñu nekk ñu génn fa nu mu gën a gaawee.
Problème bi lan la?
Ndax cat la. Problème bi man yëguma lu xew.
Yow.
Barki Serigne Touba yëguma problème bi. Man sama live laa ko yëgee.
Yëgoo problème. Mais ñu ne Zal Mbaye dafa taxawoon di saaga, am benn journaliste bu ko porte plainte.
Ah, man de léegi laa ko yëg sama live, man Zimo Afia. Te maa ngi leen di ñaanal ñu gaaw génn nu mu gën a gaawee. Waaw.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal ñu génn.
Yàgg nañoo bëggal Sénégalais yi.
Waaw.
Looy wax ci Nogaye Kara Zal Mbaye?
Ah. Maa ngi leen di ñaanal rek kon nu ko sama Zimo waxee ak nu mu gën a gaawee, Yàlla nañ génn dem dellu seen kër. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay liggéeykat nañ. Comprendre nag ba pare aussi tamit dañuy bëggal doomu aadama yi. Ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla génn si barke Seydina Muhammad.
Te nag journaliste boobu na leen baal te jéggal leen. La Yàlla tudd. Taalibe Serigne Saliou nga. Man Zimo Afia maa ngi lay ñaan nga jéggal leen ñu génn dem liggéey seen liggéey.
Ndeysaan.
Ndax ay xale nañ di daan seen doole. En justice moo des. Kon nag juge maa ngi lay ñaan man Zimo Afia nga bàyyi leen ñu dem ñibbi. Mais nag birki Dembo Ndiaye vidéo bu doy waar laa gis.
Bon.
Sama papa Waly kër Pape Diouf.
Ah.
Mu yóbbul ko teraanga.
Ndeysaan, lu rafet.
Mu nekk image bu rafet.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ñi ngi wane ni affaire yi du guerre.
Waaw. Dëgg la.
Affaire yi jàmm ak salaam la. Ku nekk nag am nga droit ki nga bëgg nga ànd ak moom. Mais du lépp weesoo. Nañ teg arme yi ci suuf te dox jàmm. Loolooy lépp.
Mais Wally Wally ya Noppi doom, noppi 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 noppi.
Yow noppil kii nopp.
Wally ku mu bëgg, Youssou Ndour la bëgg wala Pape Diouf?
Mais Wally ñëpp la bëgg. Nit la, munul bañ kenn.
Ah.
Wally munul bañ Pape Diouf, munul bañ Youssou Ndour, munul bañ Zimo Afia. Yow sax Wally da laa bëgg.
Dëgg la, man xam naa Wally damaa bëgg. Waxal ci Pape Diouf ji nga xam ne Wally def na ko.
Pape Diouf bi waaw, def na lu rafet parce que daloon ko xaar ci moom te def na ko, te aussi bett nañu bari. Comprendre nga, geste noble la def. Comprendre nga, lu ko war tamit aussi la def. Def na lu rafet. Mais sama yaay ji wax naan xaw ma du ñu tegee xaw ma lan ak lan, showbiz day dee. Showbiz day gën a dund. Jàmm mooy lépp. Waaw. Showbiz Jàmm mooy lépp.
Kon jàpp nga ne jubóo bi nii day continuer?
Jàmm moo ñu gënal lépp lu ñu mënti am. Ah, lépp mën na ne parce que le 12 daa bëri ay surprise. Le 12.
Dégg naa Youssou Ndour mooy invité d'honneur bi.
Déggoo lu ma la wax, bëri na surprise yi bëri. Te Waly nee na.
Mu ne.
Ameth Thiou day ñëw, ñëppay ñëw incha Allah. Ameth Thiou day ñëw incha Allah. Maa ko tudd sam papa ji.
Jubóo ngeen de.
Papa, mon papa, venez ici. Papa, venez ici.
Jërëjëf, kontaan na naa
Ñu ngi kontaan di sant ñëpp, di bégg ñëpp, di wax ne ñu ngi gërëm waa Kaay Ndogu. Birki Démo Ndiaye, gis ngeen waa Kaay Ndogu lu ñu def si réew mi. Ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Bamba tracteur moo géré woon affaire yi, maa ngi koy béggee, moo frère.
Jërëjëf, ma kontaanee la.
Jaajëf, ñu ngi leen di bëggee, surtout nag waa Kaay Ndogu. Kenn du ñoom, def nañ lépp. Car masàllaa.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.